Bismillahi samil alim. Bismillahi macha Allah wa ma bikum min ni'matin fa minallahi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat tey, di leen indil njëriñ loo xamante ni doomu aadama bi saa su fekkente ni mi ngi nekk ci ab liggéey wala ci àdduna bi rek, nga xamante ni yenn saa yi mën ngay liggéey ba sonn waaye doo gis avancement. Lii képp ku ko def, suñu borom dana la may succès, moom di nga avancé ci lépp looy mën di def, muy dangaa nekk étudiant, dangaa nekk commerçant, wala dafa am ay projet yooyu naan rek. Waaye saa su fekkente def nga ko, di nga gis weer bu stop rek ak yokkute bu rëy ci say mbir ci wàllum xéewal. Ndax maanaam tur Yàlla bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee secret bi mooy yaa fataahu, ci wàllum koom ak ci wàllum yokkute rek lay dox. Képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga mën kaa def, def ko lu lay jëriñ lay doon bi iznillahi taala. Ngir def ko nag, maanaam da ngay bind faatixatul kitaab, bu eggee ba ci miimu alhamdu gi moom danga ko yaatal, maanaam comme nii ma ko bindee rek. Boo yaatalee miimu alhamdu gi, nga dugal ci ñaari aaya yi nga xamante ni mu ngi nekk ci suratu Zumar, di aaya 73 ak 74. Loole danga koy bind 14 fois, muy 14 yoon. Waaye saa soo koy bind rek, dangay def chiffre bi ma def ci kaw di 8148. Waaw, saa su fekkente ni def nga loolu ba noppi, dangay bind xaatim bi ma bind. Xaatim bi moom benn yoon nga koy bind. Su fekkente ni def nga lii népp nekk ba noppi, danga koy def saafara rek. Saa soo xamante ni yaa ngi xëy suba gi, ci nga koy sangoo diirub 14 jours. Diggante boobu nag di 14 jours yi ngay sangoo saafara bi, dangay zikkar saa soo xëyee yaa fataahu 8148. 8148 yi nag mooy nekk alhamdulilahi rabil alamin, nga multiplier ko 14. Lii képp koo xamante ni jéem na ko ba matal ko, suñu borom dana ko may wërsëg, dana ko yokk ci lépp lu muy dugg bismillahi taala. Kon ñu ngi ñaan koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné te partagé ngir bu ñu dugalee yeneen vidéo mën kaa jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.